Yàlla moo baaxee doomu aadama tey. C'est l'entente Dakar qui nettoie la surface terrestre, c'est la plante qui nettoie l'atmosphère, asamaan si, à travers absorption bu muy def di muuc poson bi nekk si kaw asamaan si, di sànni oxygène. Loolu tax na tey, au temps de Senghor, mois de mai, juin, juillet moo doon weeru taw, suuf si fees dal ak ndox, reenu garab yi du ko muuc parce que am nañ banque d'eau si biir suuf si. Le mois de août moo doon weeru witti. Bu doon xiin, paa yi dañ doon toog nii sama kanam, ñuy ñaan Yàlla. Ma ne: "Waaw yaay, lan moo tax paa yi di ñaan Yàlla ni?" Mu ne dañuy bañ mu taw, seen légumes yi yàqu, parce que heure wëtti la. Mais tey xoolal, mois de septembre lay taw, nit ñaa ngi wax ne nawet la. Man Walfadjri bañ ma invité si affaire environnement, dama ne nawet bu amee Sénégal, waa dikk, sama numéro téléphone mi ngi nii: 78 123 19 114, ñëw leen Grand Yoff ngeen jàpp ma. 19 heures waa dikk woo ma ne ma: "Ousseynou, yow ban façon nit nga? Li nga wax dëgg la." Donc tey lan lañ war a def ñun journaliste bi? Moo yee askan bi, moo gën ñuy joxe ay information ne kii def na lii wala kële def na lële, parce que loolu moo am solo, parce que dëkk bi tey nit ñi sonn nañu. Da ngay am jabar, sa jabar du la mën a respecté. Man dinaa toog 5 fan sama jabar du ma ko jox dépense, parce que jigéen dépense yoroo ko. Suñu papa yi caaya lañ doon sol di gàbb, yore néegu ñax ak baraak. Bu ñu duggee seen biir kër, seen jabar gàttanu leen ak ndox, raxas seen loxo, jox la añ. Amuloon woon mbindaan, sa jabar moo la doon toggal, da la defal lépp, ah, di xëcc si sikkim bi, di raay sa bopp bi. Tey nga am Pajero, yore kër bu climatisé, ah, yore xaalis bu bëri, sa jabar du la xool. Dégg nga patron bu takk mbindaanam ba Ahmed Aïdara wax ko si wax sa xalaat, mi ne am na benn patron bu takk mbindaanam, mi ne mbindaan bi moo koy toppatoo. Donc commerçant bi nekk marché Grand Yoff, 6 mois jabaram di ko wekk si ngaam ba ngaam yi néewi, mu dem bay waaj a dee, ah, ndax jabar ji di ko wekk si ngaam. Man maa ko faj, dem ko ne jëlal ñàmbi bu tooy. Mi ne ma: "Lu tax nga may wax ma jël ñàmbi bu tooy?" Dem naa si ay docteur, fay leen xaalis, dem naa si sëriñ, jox ko 500 000 francs. Ma ne ko comme def nga loolu te fajuwul, paa yi ñoo ne góor bu demee ba tële da ngay njaaloo, est-ce que du loolu moo tax sa jabar di la wekk? Léegi man dama lay yee, jëlal ñàmbi bu tooy, dafa am ferñeent si biir boo xam ne Yàlla moo ko def. Jël ko, sa jabar bu la wekkee nga dem si presse bi nga weer ma, parce que xam nan ma. Mu jël ko une semaine, dama ko ne 15 jours, mais une semaine la ko jël. Jabaram ne ko: "Chéri." Mi ne ko: "Naam." Mi ne ko: "Gëj naa la wekk de." Mi ne ko: "Lan la?" Mi ne ko: "Temps yi tu es devenu El Hadji Ousseynou Diouf, attaquant de pointe. Na nga meloon ba may takk, noonu nga melaat." Ah, mi ne: "Kon yow yàq nga sama xaalis." Mi ne ko: "Non, ba mu lay wekk boobu temps dama la jéppi woon, pour man da nga am yeneen jigéen yi ngay nekkal, parce que tu es devenu défenseur, tu n'es plus attaquant." Donc tey loolu moo tax sëy yu bëri tey tas. Lan moo ko waral? Mooy ferñeent moo amul suñu yaram. Oto gasoil moo koy dawloo wala essence. Ñun suñu yaram tey la ko war a dawloo mooy ferñeent, comme ni nga ko waxee sànq. Yàlla moo ñu baaxee gàncax à travers les légumes et les fruits. Buñ ko lekkee, suñu yaram am ferñeent. Nga añ ba pare desseeru lekk pomme, sa yaram am na ferñeent. Donc loolu moo ñu manqué tey. Légumes yu ñu lekk tey yépp ay poson ñoo si nekk. Ku ma weddi, à travers site bi nga xamee ne mooy Sénégal TV, demal marché nga jël légume, tàngal ndox, bàyyi ba ndox bu ndugg, nga dugal légume si biir, la surface de l'eau est huileuse, day gàll poson bi nekkoon si biir. Kon boog loolu moo nekk jàngat boo xam ne dañ ci yee askan bi, ndax Sénégal TV leneen indi ko fi lu dul yee askanu waa Sénégal.
Seen